Le muñal de l'homme.
Muñal de l'homme. C'est-à-dire Malick Ndoye, je ne le calcule pas, je ne lui parle, il ne m'intéresse pas.
Et c'est ton
Tu t'es marié avec lui?
On s'est marié quand même. C'est mon mari.
Te bëgg nga ko?
C'est ce que je dis. Non, je ne l'aime pas.
Bëgg ko.
Je pense pas.
Bëgg ko.
En fait, je l'aime pour une autre raison.
Bëgg ko.
Bëgguma ko, non, je l'aime
Lu leer nan la wax.
Nee na je l'aime pour une autre raison.
Mu sëy ak moom.
Voilà.
Li ngeen ma wax Ma
Malick, il est aisé. Il est aisé.
Je l'aime pour une autre raison la wax. Pour une autre raison.
Raison moo tax.
Vas-y, vas-y.
Nee nañ la limal nañ ko benn.
Waaw.
Limal nañ ko ñaar. Limal nañ ko ñett. Limal nañ ko ñeent. Bii mooy juróomeelam.
Du moom, juum nga, juum nga, juum nga, du moom.
Allo, du moom.
Kaay sa verre bi, sa verre bi, kaay toogal. Du moom, du moom.
Kaay, kaay reposé.
Jaxase nga rôle yi, sa verre bu keneen, toogal.
Li nga ma wax
Boobu man la.
Toogal, Fall, toogal.
Xaaral am
Boobu man la, mais moom jëkkëram lay nopp.
Aïda expliquer.
Suufu papa.
Ki jëkkëram benn jabar la am te moom benn jëkkër la am.
Moom day noot jëkkëram.
Waaw, man
Ban ba tey maa ngi ci yow. Yow da ngay noot sa borom kër.
Génnal ci kii ba ñu pare fii.
Te borom kër boobu ngay noot. Nga ne fu ngeen jaar.
Waaw, su ko soxlaa sax day bañ.
Non, moom man bëgguma ko.
So buggoo ko, kooku buggoo ko.
Non, su ko soxlawee ci kaw lal bi mu ne ko
Bëggu ko yow.
Waaw.
Arrêté.
Waaw, may na buggoo ko.
Waaw, nañ ko bàyyi mu expliquer.
Mais dafa am loo xamante ne dañ ko wax.
Buggoo ko.
Parce que aussi du obligation que sa jëkkër bu la soxlawee daf lay am.
Ci lal bi.
Boo amee gant.
Mais en fait
Gant bi, gant bi Gant bu am solo daal.
Boo amee gant.
Waaw.
Attention.
Waaw, mais gant.
Boo amee gant.
Foofu nga taxaw baax na, gant bu am solo wala gant bu ñaxam ñaxame.
Ah, boo amee gant.
Boo amee gant.
Nay leer de. Nay leer de.
Lan moo lay neex ci bañ gi?
Ah.
Elle n'a pas envie.
Daf may neex man en fait.
Ah.
Malick Ndoye daal,
Yow du gant, c'est sûr kii.
C'est ça.
Waaw, daf lay neex rek nga kii
Waaw, daf may neex daal, je n'ai pas envie. Moom dama koy xool en fait.
Ay Yàlla bindal na la bàkkaar.
Mais même du ko toggal mu lekk ah.
Waaw, man du ma ko jox mu lekk, moom mooy togg, mooy fóot napp yeeg yooyu noonu.
Moom mooy toggal boppam, moo koy toggal.
Yow kon léegi ci yan condition ngay sëy ak moom?
Jëkkër ji
Man ci li ma neex.
Maanaam lan moo tax nga dugg ca moom?
Ce que les hommes font, moom lan lay def.
Exactement.
Yow lu tax nga dugg ca moom?
Li tax ma dugg ci sëy bi, beneen raison la boo xam ne mënagul leen ko wax.
Waaw.
Non, ndax jekki-jekki wu leen rek.
Ah, ok,
Nga takk.
Rek alxeyri am.
Non, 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 non. Quand même,
Waaw, mais kon nan ngeen def ko?
Ça viendra.
On a eu le temps, on a eu le temps de se connaître.
Ok.
On a eu le temps sëy.
Waaw.
Mais bi ñu demee ba ci biir,
Waaw.
Yaa ngi fay
am na benn raison bu ñëw boo xamante ne nii. Man accepté ma ko, benn raison la rek moo tax.
Benn raison bu ñëw. Benn raison.
Waaw, mais di ngeen ko xam.
Waaw, incha Allah.
Mais léegi
Dina ñëw.
Dina ñëw,
moom Li ma lay laaj bala noo sori.
waaw.
Moom kuur gi baax na.
Kuy laajte kay sa cour baax na.
Je pense. Mais intéressé wu ma.
Déet, dama déet, déet.
Waaw, kii laajte moom
Mais déggoo kii bëggu ko.
Li mu koy laaj c'est très intéressant. Waaw.
Kii laajte kat nag wax dëgg yàlla.
Yow li ngay def nag moom du mariage, mariage la.
Waaw, ouais.
Ah, jar naa laaj.
Lii kañ mariage lii mariage la.
Kuur gi bu fekkee
Moom la ñëpp xalaat li nga wax.
Violence faite aux hommes.
Dama ne.
Merci.
Non à la violence faite aux hommes.
Kay.
Dama ne li ma lay laaj laa bëgg.
Aïda mi.
Te kuur
Aïda mi.
Ndax baax na wala baaxul?
Waaw, ndax kuur gi baax na?
Je pense que baax na.
Déet, non, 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 da nga may wax non, amul je pense. Ndax kuur gi baax na?
Mais bëggu ko. Pros eh pros pros.
Non, non, Waaw.
Déedéet, non, non, non.
Mais pros.
Et que pour mën na bañ a baax ci keneen, baax ci man.
Waaw wala déet?
Exactement, pros bëggu ko.
Ça c'est pour man, c'est personnel.
Voilà.
C'est personnel.
Dama ne gis naa kuy jëfandikoo aw ñool.
Kii may rey ñuy ñollu.
Eh.
C'est quoi ñollu?
Gis naa kuy jëfandikoo aw ñool.
C'est quoi ñollu?
Il aime trop faire genre.
Di toog ba diggu guddi, su ñëwee day dóor.
C'est quoi ñaar ñoolu?
ba mujj bunt bi danga koy dajji ñëw àtte.
Waaw.
Te ndaw si suñ ko yóbboo su amee 2 fan ñëwaat.
Mu ñëwaat.
Ñu ne lan la ñu kuur gee baax.
Waaw, kooku kaam la.
Dëgg la. Dëgg la.
Yow léegi.
Ah.
C'est le cas de Malick.
C'est le cas de Guèye mi ngi.
C'est le cas de man quoi.
Waaw.
Man damay dóor ba xalangu, mais daf may woowee sax neex ndigg.
Waaw, yow nag yow.
Yéen ñaar ñii yéen série bi amoo leen koo leen di invité lu dul neex ndigg ak violence faite aux hommes, neex ndigg, violence faite aux hommes.
Père, père, c'est l'opposé, man opposé la quoi.
Xaaral ma yeggali.
Moo tax père li muy laaj ma ni am na solo.
Réew na de.
Moo tax ma ni père li muy laaj
Dinaa la bindal pétition.
Sophie.
Di sëy ak sa borom kër di Mais ñaar ñii ñu indi mooy la neex ndigg ak kii sa jëkkër, ñaar ñii lañ fi indi.
Sophie teye ko.
Xaaral.
Man kay.
Tu sais, en fait, violence faite aux hommes bi nga koy expliquer. Dafa nekk loo xamante ne nii au Sénégal en tout cas on n'en entend pas parler.
Waaw, du yoon.
Te en plus pour un même de l'assumer.
C'est vrai.
Même bu lay dóor suba ngoon guddeeg bëccëg. Je pense que pour nga dem wax ko waxtaanee ko, c'est pas évident.
Ay da mbaa doo dóore.
Non, menacé na ko de.
Mën naa am.
Ay daf fi mu riigu daa baax.
C'est que Aïda en fait, Aïda Mbengue dafa, mais elle est vraiment sadique, je vais dire.
Ouais.
Avec
Lady.
Avec Malick Ndoye. Voilà.
Avec Malick Ndoye.
Ay yow
Avec Malick Ndoye, je précise.
Avec Malick Ndoye.
Avec Malick Ndoye.
Je précise.
Aïda est sadique.
Gars yi ne nañ waaw ñii ci ban série la ñu nekk?
Kon Aïda sadiko da ngay
Série bi Muñal la tudd, mi ngi ñëw.
Muñal.
Voilà, très
Muñ leen, mi ngi ñëw.
Comme li ñuy wax rek, góor day muñ, jigéen day muñ. Xam nga Sofia sànq dafa wax lu am solo.
Willy.
Da nga ne.
A jonkal.
Ah, dafa am ku mu bëgg, bëgg ko lool.
Ay daa ngi xaaral, ay daa ngi, ay daa ngi, ay daa ngi.
Aïda R.
Kooku c'est ma
Donc c'est sa belle-sœur.
Léegi ana Malick?
C'est sa belle-sœur. Malick mi ngi ñëw.
Malick bi laa bëgg gis man.
Malick mi ngi ñëw.
Sama xarit man la du bett
Teraanga ngi ni Guèye.
Ana tere nag am fit.
Mi ngi nii.
Ngemb di doore.
Def.
Malick a ngi noonu.
Non, de changer sa.
Malick a ngi noonu, romb na léegi.
Ki mooy Malick.
Malick romb na léegi.
Non, Malick dina ñëwaat léegi.
Li beneen couple bi la.
Ana Malick léegi?
Man kay Fall moom laay xaar, Malick laay xaar man.
Malick anamu?
Moom la ñuy xaar.
As Gueye sama xarit.
Dafa mel ni si dafa am ay laabaan de.
Waaw, am na laabaan.
Sama jooy.
Ana Malick?
Moom la ñuy xaar.
Malick romb na.
Malick romb na.
Malick jàll na.
Malick romb na.
Du nu ma indilaat Malick ma xool nu mu mel.
Andi leen andi leen ak Malick, comme ça père xam kan mooy Malick.
Waaw, nga téye ko fa ma xam nu mu mel.
Léegi Malick, yow loo bëggal Malick?
Damaa bëgg a gis.
Da nga bëgg a yedd Malick?
Déedéet, damaa bëgg a xool ban physionomie lay.
Voilà, mi ngi la koy
Kon seetaanal.
Waaw, anamu?
Seetaan Malick jantal la.
Malick moom
Jantal la, waaw.
Ah.
Waaw, jantal la.
Seetaanal, day gaaw nag de, xoolal de, day gaaw de.
Léegi mu ñëw.
As as.
Ñuul na, defe naa souverainement la sol ci ci BA bi.
C'est ça.
Doxaankat baa ngoog, ñëwal ñu dem.
Paate Sène.
Doy waar. Gis ngeen li mooy sëy
Fii sama sama lalu jabar la.
Ki mooy Malick?
Non, non, du moom, demal.
Bii man.
Léegi nii toog.
Bii sama lalu jabar la.
Lalu jabaram la entré, ki nga xam ne moom mooy ki mu bëgganteel. Playal mu dem.
Ngeen ne mu Ngeen ne nit mu muñ li.
Waaw, demal.
Mu dem, mu dem.
Nit normal.
Guèye moo doore.
Mu dem. Gay mi ngay doore. Malick a ngi nii.
Ah.
Malick mais dafa gaaw. Malick a ngi noonu, mu ngi wax ak soxnaam. Dinañ ci ñëw. Papa, di ngeen miin kanamam léegi rek.
Malick a ngi noonu.
Beau, grand, noir.
Voilà.
Jantal.
Jantal, njool.
Tout ce qu'il faut.
Voilà.
Pour dire que am na ñoo xam ne seeni sëy li nit ñi di bëgg.
Mais Aïda, da nga am problème de.
Par exemple di ko am ñoom.
Non, bul ne tout ce qu'il faut de.
Ah, Fall.
Waaw, bul ne Waaw.
Tout ce qu'il faut pour une femme. Papa, loolu mënoo koo juger, ñoo ko mën a juger, xaaral.
Déedéet, moom moom mi dóore moom moo ko mën a juger.
Non, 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 Xaaral, am na ñoo xam ne dañuy am kenn moom moom mooy dóore di kenn dóoru ko.
Kii moo ko mën a juger. Non.
Day dóore.
Waaw, moom laa wax, dama ne kii di dóore
Papa, xaaral.
Mësuma gis li sama àdduna.
Ñaar Malick.
Défendre naa cause bu ne.
Ñaar Malick.
Wante am Aïda.
Non, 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 Malick ba Malick kuur gi baaxul.
Elles ont toujours subi.
Waaw.
Elles vont faire subir aux hommes ce qui est en train de se passer.
Su fekkente ne Malick kii la ba kuur gi baax
Aïcha, la roue tourne. La roue tourne, Aïcha. La roue tourne.
Non, Malick su dee kuur gi baax
Malick moom vraiment.
Yow mënoo bàyyi kii wu Malick.
C'est-à-dire comme li ñuy
Xale yaa ngi may rey.
Sa
wax.
Nee na kan mu ngi seetaan.
diggante yàlla dama ne ndax Malick kuur gi baax na, man loolu laa
Bàyyil kii wu Malick ñu avancé.
Bàyyi affaire cour balaa Karim xaq di ñëw fii.
Bàyyi ko
Wax nga dëgg de.
Karim.
Dimbali ñu affaire cour.
Waaw, bàyyi yooyu de.
Man taluma dem ay tribunal.
Fan yii dëkk bi dafa xool.
Sonn.
Ci la
Dëkk bee yëngu.
Donc Malick Ndoye.
Lan moo yëngu ci dëkk Ndoy la sant.
Waaw, Ndoy la sant.
Laa ilaaha Ndoy la sant, am ndoyeen.
Ndoy la sant.
Calme-toi.
Waaw.
Mënte ndoyee nii day wax dëgg yàlla sëti lat sukaa bi nu mu doon war a dëgër.
Amoon Aïda mi gis nga Aïda yow papa.
Waaw, ma ne ay da ci lan ba ay day dóor.
Waatal naa la ci yàlla.
Naa la ci
Waatal naa la ci yàlla. Le père Aïda, Aïda.
Waaw.
Bu la père
Kii de su doon taala ndooy la.
Aïda, doo ma Waaw.
Su doon taala ndooy. Wallaay su doon taala ndooy la ba di nga wax leneen.
Aïda.
Wallaay doo dóor taala ndooy.
Aïda, bu ko tontu de, ñun ñoo ko xam. Amul waxuñu ta bul dem ci taalandoo yow lañ wax.
Taala ndooy kenn.
Ba dama leer ngay def. Assis, je m'assois yow.
Dinaa ko dóor ba damm ko. Billaahi wallaahi dinaa ko dóor ba damm ko.
Yow kii ngay dem. Waaw, wax nga dëgg, punition yi pompe. Aïda, boo nekkoon ak moom danga naan ko mu jóg je me lève.
Laa ilaaha illallah.
Mais loolu noo gay lii da ngeen koy boole ci scénario bi. Lii foo mu am. Waaw.
So Imaginel ab njool bu pompe.
Non, Sophie day ñëw.
Kan?
Non, xool nga Aïda wala xool.
Waaw, maanaam xool ci la.
Non, muñal, damay ñëw.
Waaw waay.
Ah.
Père.
May ma jóg rek, may ma ko.
Maay doon sëru kii wu ma kii Aïda.
Waaw. Waaw waaw.
Belle-sœur.
Sophie, bu ma yàqal yéen ñaar bu leen waxtaan, xoolal lii soo ko amoon.
Wallaahi Njaayaa ko Barka borom Tuubaa Njaayaa ko dàq.
Yaa yey de. Ah, ndakate.
Wallaay kii Njaayaa ko
Ndakate.
Père, bul nangu.
Waaw, dama la bëgg.
Wallaay Njaayaa ko dàq.
Fall, billaahi.
Waaw.
Dama la bëgg. Eh papa, papa. Non papa, dama la bëgg.
Wallaay barka borom Tuubaa.
Delloo na avance.
Kii Njaayaa ko dàq. Kii Njaaya du morom.
Eh Aïda, non, non, dafa delloo avance.
Barka borom Tuubaa Njaaya du morom.
Eh la non, force jigéen dafa extraordinaire.
Wallaahi Njaaya du morom.
Yaa ngi soogay delloo avance sa àdduna, Fall.
Njaaya du
Da ngay delloo avance kon.
Njaaya du morom.
Fall, da ngay delloo avance.
Ndiaye, père xool na de, père xool na.
Xooluma.
Xool nga.
Xooluma de.
Xool nga.
Wallaay xooluma.
Yérem bi ban couleur la?
Gisuma ko.
Yérem ban couleur la?
Gisuma ko.
Fall, da ngay delloo avance.
Waaye kii ndooy moom xaw ma kii ndooy moom man day Malick Ndooy su fekkente ne li nga wax Malick am na lu nekk ci biir. Waaw.
Malick tôt ou tard am na lu nekk ci biir.
Wallaahi am na lu nekk ci biir.
Ensemble dañuy jógee ci.
Man sax daf may metti.
Di ma dóor.
Dóor yi mu koy dóor daf may metti.
Di ko dóor.
Ñu ngi ñëwaat léegi ci.
Merci.
Ñu ngi Moom amul lu mu wax.
Mbéjaate.
Dieng, ñu ngi waxtaanee lu am solo Muy le fameux muñ bi nga xam ne Sénégal dañ lay muñ loo ba am na ci ñoo xam ne dañuy mujj feebar, ñii gaañu. Am na dee yu bëri muñ moo ko fi andi Sénégal. Dañ koy wax te dee, parce que les gens souffrent ci seen couple yi. Suñu demee ba mënatuñu, suñu demee seeni yaay yi leen jur ñoo naan leen muñal nga toog sëy bi, am nga ci ay doom, comme si les enfants dafa nekk benn moyen pour retenir les femmes dans ci seen couple yi. Surtout phénomène boobu, ay am naa ci ñaari doom, am naa ci ñetti doom, su ma delloo sama kër yaay fo samay doom di nekk. Néanmoins tu restes dans la maison, on te fait souffrir, tes enfants ñi ngi gis li ngay dund, ñi ngi souffrir ñoom itam. Parce que après à la longue chaîne lay doon, kër gi ñëppay nekk ci benn vie boo xam ne kenn du comprendre.
Effectivement, madame Diallo, li ñuy waxtaane nii, boo da ngay am impression que dafa am chahut, mais c'est extrêmement sérieux. Surtout société bi nga xam ne moom la ñu nekk actuellement. Li tax mu sérieux et complexe à la fois. Yàlla moo ne maa ngi far ak
aji muñkat yi.
Dëgg la, dëgg la.
Moom la wax. Père ne sànq, soo ko wutalee àpp.
Waaw, boobu naroo ko. Boobu naroo ko.
N'est-ce pas?
Waaw. Muñ.
Waaw, nga ne ku ko wutal àpp da nga ko naroo ko.
Boobu naroo ko.
Est-ce que ñàkk wutal àpp bi yegg na ba sa bakken tegu ci xottu gerte?
Mukk, moo tax waxu wolof la, waxu yàlla.
Day am àpp. Parce que muñal Sophie Gueye, muñal Prospère. Prospère muñal Sophie Gueye. Yeggul ci ñoom ñaar ñu dem ba ku ci nekk sa vie nekk en danger.
Wallaay dëgg.
Parce que ki nga xam ne moo ànd ak aji wuy munkat yi, ki nga xam ne effectivement moom moo farak ñooñu, moo ko wutal àpp bu toll ne daganal fase.
Waaw, nangu naa loolu.
Ah.
Waaw.
Kon boo ma waxee ne ma ku ko wutal àpp da nga ko Tu te contredis.
Waaw. Boobu naroo ko woon. Déedéet, déedéet, je ne me contredis pas.
Malheureusement ni ma lay inauguré ci plateau bu bees bi.
Non, non, je ne me contredis pas.
Ah si.
Mais li ma wax kenn mënu koo dindi.
Man maa koy dindi.
Prof, mën nga dugal coup, mais na kii daal.
Non, maa koy non.
Na nekk ay coup yu xam nga.
C'est-à-dire coup Xam nga
Na dal. bu ko
yu ndaw rek.
Coup.
Na dal nga naan.
Ki daan na waaw, yu ndaw rek.
Voilà, très bien.
Il en a assez reçu derrière vous, reçu derrière vous.
Dañ ko dugal ci couple rek. Mais man dama ciy brosser tuuti rek ci société bi nga xam ne ci la ñuy dund actuellement. Gis mon cher petit frère Guèye. Mu génn télévision, nekk ci série. Yàlla may ko mu am ci buzz, am ci wërsëg, am ci teraanga. Nga xëy suba rek def TikTok saa Guèye.
Waaw.
Ci papaam, dugg ci yaayam.
Dugg ci ay bàjjenam.
Ci loo xam ne lépp ay sos lay doon. Effectivement loolu boo àndul ak boo muñul rek ci jamono bi ñuy dund rek du baax.
Est-ce qu'on peut avoir le thème sur s'il vous plaît?
Tu comprends ce que je veux dire? Te defoo ko, waxoo ko. Gis na la soleil levant. Am nga ci buzz. Ñu yàq la lu mel ne xeme. Sosal la TikTok la. Def lu ne mu dugal la ko, saaga say waajur, lu nekk def ko. Loolu boo amul yow xol muñ. Guèye mabare.
Dëgg la.
Loolu mooy sur le plan général.
Général.
Dans la société dans laquelle nous vivons actuellement.
Actuellement.
Nga xam ne vraiment Tout est négatif.
Tout est négatif. C'est vrai.
Xam nga les gens se font plaisir dans le mal.
Ah oui.
Gis nit sax mu nekk ci tolof tolof, sa xol sedd guy.
Musiba naaru waay.
Une société où il n'y a plus de tolérance.
Nga yéene ko ko.
N'est-ce pas?
Musiba naaru waay.
Bon, loolu mooy d'une manière générale. Maintenant mu ñëw ci couple bi. Couple seede yàlla. Te tant que bàyyi may wax dëgg doo bàyyi ci sooy des.
Sooy prof, bàyyil coup yi.
Donc may wax ne ci couple nag la gën a grave tey. Xam nga tax mu gën a grave ci couple? Man génne naa TikTok, wax naa Guèye lu ñaaw. Maa ngi moom année xëy na sax xamuma.
Xamuma.
Mais kii yàlla daf ñoo boole. Ñuy bokk lal. Yaa ngi dégg? Muñ baa ngi commencé ci nekk célibataire di tëdd yow rek, sànni benn tànk droite, sànni benn tànk gauche. Àdduna doxo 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 dox ba nga bokk ak Sophie Gueye lal, léeg-léeg mu jékki-jékki ko taaba la.
Waaw.
Nga bokk ak Prospère lal, muy xandoor muy xandoor 23 heures ba bët set.
Da ngeen mën a xaran.
Wax na dëgg. Ngay muñ loolu.
Da koy muñ.
Ak yeneen.
Wax nga dëgg.
Je demande le divorce parce que mon mari ronfle, ku ko mës a dégg?
Wax nga dëgg.
Ak d'autres.
Mooy muñ par choix.
Exactement.
Te xam nga kenn du ñëw ne la bonjour, je suis Prospère Dieye, je ronfle le soir.
Très bien.
Je ronfle le
Très bien.
C'est vrai.
Dégg nga loolu.
Ñu koy weddi.
Donc dafa nekk loo xam ne c'est fondamental dans un couple.
Dañuy xaran yeew nga wax leen ko ñu naan man.
Dëgg la.
Mais nag am ne dafa am aussi limite.
D'accord.
Ndax yàllaa ko njëkk a limité. Moom mi ne soo demee ba mënatoo, boo mënatoo bi dañ ko yeggalewul, mooy boo mënatu la muñ.
La.
Est-ce que xam nga ne Guèye, góor gu tëlee tas na sëy?
Waaw.
Affirmatif.
Ci xam nga ni mun am nekkee ci ponk sëy. Mooy nga nekk góor.
Waaw.
Noonu la nekkee ponk tas soo nekkatul góor. Waaye boo muñee moo gënal say mbokk.
Moo gënal ña la yóbbu woon.
Dëgg la.
Moo gënal ña la maye woon. Moo gënal sax xëy na ki nga nekkal. Waaye est-ce que muñ boobu dafay toll ci nga di ko moy ba koy indil ay doom yi mu jurul?
Mara day taali.
Ah.
C'est une tu vois ce que je veux dire?
Wax nga dëgg.
Donc lan ngay muñ?
Wax na dëgg.
Léeg-léeg ñu sikkee jigéen ne dafa ànd ak nit, Yàlla teg ko nattu, nattu tële. Pour être clair, mu dem ba ko. Moi je dis xëy na soo jëlee aada rafetlu wuñ ko, waaye soo jëlee diine day daal di dagan. Soo jëlee aussi loo xam ne ni tey jii moom jàppale na Yàlla bindee na ma loo xam ne lii dal sama borom kër kat ay la yëwén mënu ma koo muñ.
Mënuma toog xaar.
Dem ñu ŋàññ ma, ñu ŋàññ ma ci tas.
Mais araamul.
Ma fa laa jëm si foofu la laa wax, déggoo ma wax sànq dagal. Bàyyi di inspiré wu samay wax.
Araamul.
Ma ne moom am na choix bu toll ne moom tas ci ku
Soo teel
jëkkëram Ku jëkkëram tële dab ko.
Tële.
Mu tas ñu ŋàññe ko. Moo ko gënal di indil équipe de football ay doom yi mu jurul moom. Choix la.
Te bari na fi ah.
Bari na fi.
Te bu juddoo ci buum.
Muñ ko muñ.
Doomam lay doon.
Doomam lay doon.
Ah waaw.
Muñal muñal kër gi fees del.
Yaay ngénte yaay.
Ba kër gi fees del te mu leer ne sa borom kër jurul ñi ñëpp.
Waaw.
Muñ yeggul foofu. Encore une fois, du ko wutal après naroo ko woon nanguwuma.
Dëgg la, circonstance yi moo la ciy poussé.
Exactement, contexte yi ñoo dul nekk.
Waaw, foofu soo fa duggee day lëndëm.
Am na yoo xam ne am na sëy yu bëri yoo xam ne tas na bu yàgg.
Non, lëndëm leer na nañ.
Non, fii amul lu fi lëndëm.
Non, foofa soo fa duggee.
Non, y a rien de lëndëm ici.
Y a rien de lëndëm.
Amul lu fi lëndëm.
Je suis désolé. Dama ne Dama ne Def naa ma jël ko sama exemple ci man.
Nay leer. Prof bëggul lëndëm recul.
Foofa soo fa duggee dama lay nangul.
Non, di nga ma yàgg na bii mooy juróomi nangu bi.
Waaw.
Waaw.
Bii mooy juróomi nangu.
Foofa Foofa muñ loo ma ko kenn.
Bii mooy encore.
Foofa soo mënee dem.
Ana ñaata am Non, attends, père.
Su la neexee nga dem. Soo mënee toog.
Il faut être conséquent.
Su la neexee nga toog, mais man waxuma la nga toog di defub safaan.
Waaw, noonu la kon am na am.
Benn.
Papa, boo nekkee
Kon am na
Mi nga nekk.
sonal la bu la neexee.
Kon am na
Gis naa koo xam ne mécanicien la.
Kon am na àpp.
Da doon liggéey nu kirij oto bi.
Nangul ma ne am na àpp, nangul ma loolu.
Bi nu kirijee oto bi mu nekk ci suufu oto bi.
Waaw.
Waay waay bu ma
Rek ba kirij bi wàcc.
Ay exemple yooyu lay wax.
Rek kirij bi wàcc daal di rës.
Nangul ma àpp gi ba pare.
Bi kirij bi wàccee daal di rës léegi après.
Damay nangu àpp gi.
Ndigg li.
Ndigg li nu yóbbu ko hôpital ak léegi. Waaye nag laata kirij bi wàcc fekk na am na ak soxna si ñeenti doom.
Non, waxal ku tële rek.
Ba mu amee ñeenti doom dem nu hospitalisé ko, daal di génne lépp xool, daal di koy ne kii de la mu mënoon dootu ko mën.
Évidemment.
Soxna si ne duma ko woon ginnaaw ci kërug àdduna.
Choix bi ñëw na, da koy muñal par choix.
Foofu de laa waxee.
Dëgg la.
Soxna si ne ba muy mën ba nu am ñeent ñuy sunu ay doom ñu ngi nii, duma ko mësa woon ginnaaw ci këru àdduna. Soxna say génn gi yëkkati, mooy tëral, mooy nettoyer, mooy teg ci pot, mooy génnee, mooy weer, mooy weri, mooy delloowaat ci kër gi. Mu ne du dem mukk wàcc ko. Foofa laay waxee.
Merci.
Daa gore rek.
Ma wax ne encore une fois.
Background bi.
Ma wax ne encore une fois. Àpp gi dafay ñëw.
Xoolal foofa de.
Àpp gi dafay ñëw. Ndax effectivement.
Daan ànd ak moom ba mu tële.
Waaw, non, dégg nañ, dégg nañ,
Papa, bàyyi
Ki lay waxal non saa yu tasee ma duma ko.
Jarul, jarul, jarul.
Parce que borom Tuubaa Mbàkke saa yu nu tasee ak duma.
Franchement non.
Fii du ma feeñagu fi.
Ndax man damay argumenté.
Dama ne heure bu ma àddoo Heure bu ma àddoo nga ne ma d'accord naa ci.
Damay argumenté.
Ani Ani duma nga.
Waaw. Damaa gore.
Non, ani duma nga.
Damaa gore ndax soo taxawee ci dëgg dama lay nangul ànd ak yow, mais man su ma taxawee ci dëgg nangul ma.
Ma ne. Mais may ma ma ñëw.
Gis naa jigéen joo xam ne.
Bàyyil ma ñëw li.
Papa, bàyyi sa exemple yi ngay joxe nag, bàyyi sa Dora commencé na Dora
Li ma kenn mënu ko
Affaire
Dora.
Walaay kenn mënu ko dindi. Merci, merci.
Histoire yi nga andi nii pour xool ñu triste.
Merci. Merci.
Pros def ko naa.
Merci.
Kii mag la.
Waaw.
Mag dañ koy def naa.
Directrice case des tout petits.
Waaw, d'accord, am na de.
Histoire de yooyu la quoi.
Am na de. Di ànd góor ba mu tëlee, accident dab ko, dara dab ko, mu ëlbatiku taxaw ne du ma génn kër gi.
Waaw, noonu la Yàlla.
Am na.
Ñu bàyyi
Noonu la Yàlla. Moo ñee jigéen joo xam ne.
Am na.
Su ko continuer noonu.
Waaw.
Capable na moom mooy la indil ay doom yu jur.
Dëgg la.
Ah Ah non, kooku waxatoo ma gor.
Du ca génn.
Boobu 3C yi la capable.
Waxuma kooku.
Criminel ñett yi.
Waxuma kooku. Waxuma kooku, kooku elle est infidèle.
Non, déedéet. Comment ça elle est infidèle? Bu infidèle woon kay, bu infidèle woon kay, day toog ca sëy ba. Parce que Prospère yor na xaalis, xëy di ko mooy bu nekk bëccëg.
Mais quand elle a l'honnêteté de dire que mënuma
Mais Even Prod am nañ background de
Ah oui.
muñ lii,
jóge infidèle dem ci muñal.
Waxuma la kooku, man ki accidenté laa la wax.
man kooku laa lay wax, kooku laa lay wax.
Ñi am nañ background jóge infidèle dem
Man ki accidenté laa la wax.
Waaw, man waxuma accidenté, feebar sax mën naa ñëw.
ci muñal.
Waaw, man ki accidenté daan mën ba tële.
Mais papa, papa, on s'entend
Père, s'il vous plaît,
Kooku laa wax.
plus, on s'entend plus, on s'entend plus, vous
s'il vous plaît, jarul mu koy
Waaw.
m'énervez.
garaawal naan benn ndaraan moo jaar ci kaw après daal di dagg tànk bi di tiital yooyu yëpp finalité
Waaw. Waaw.
Di ko rëyal,
finalité mënoon ba mënatul.
Dëgg la.
di ko rëyal ba mu rëy.
Dëgg la, waaw.
Voilà, jarul di ngandal noonu ay benn ndaraan moo kii
Non, non, non.
Foofu laa taxaw de, waaw.
après
Foofu laa taxaw de.
xam nga benn
Mais téléphone yi dina ubbi.
Non, tey amul téléphone.
Amul téléphone. Moo tax du
Tànc bu bees la,
voilà,
neex, waaw.
câblé guñu
maa ngi ñëw.
Du neex,
bu baax.
Waaw, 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 waaw.
waaw.
Dimanche ñu def téléphone.
Waaw.
Non, fi ñu la tànc nii, il faut ma génne la fa. Ah, j'aime pas ça, hein.
Jéemu ma laa génnee, soxlawuma sa intervention.
Tey allo allo amul, allo allo
Il faut que je t'aide, il faut que je t'aide.
Dégg nga, ñoom ñëpp ñu ngi bàkku ndax nee nañu
allo allo amul. Tey
Non,
xam nañu ne
renfort amul. Tey dañ lay rey.
non, ko lii complot la.
ñoom ñëpp ñu ngi bàkku
Complot la.
Non, il faut que je t'aide.
ndax nee nañu xam nañu ne
Eh, génn si de.
Il faut que je te sorte d'ici là.
soo gisee ñu dugg fii téléphone amul. Mais su téléphone amoon du ñu sañ lii.
Amul.
Bu téléphone amoon tamit da ngay allo père.
Ñoo ko wax de. Ñoom ñoo ko wax.
Waaw.
A téléphone amul.
Sa waaye toog nañ ci émission ba tàyyi
Téléphone dina am, gars yi dinañ li ñu nar ci
Waaw.
mu ne téléphone, téléphone, téléphone,
gis-gisu léegi moom doo ko àttan.
Waaw.
téléphone yi ubbi mu génn plateau ba.
Di jooy jour ba muy jooy fekkee nga ko.
Ah, seetaan nga ko kon.
Mais j'étais là, maa ngi
Oh.
Jour ba muy jooy
dem bu ngeen waxaatee léegi allo ma dem sama yoon, ma ne ko waa noppi.
da doon jooy après.
Ok, donc li ma bëgg a wax mooy
Fekkee woo leen affaire bi.
Jooy ba man sama àdduna yëpp jaxasoo.
muñ muñ mook doomu aadama ñoo war a ànd, parce que muñ gay mënul weesu nekk bébé, yaay war a wasin, ñu gàddu yóbbu mu matu, doom génn, ñu dóor xët ndax pour mu jooy, xelu sage-femme doo ko dal.
Ñoo ànd, ñoo ànd. Waaw.
Amul liir bu ñuy tere ci àdduna, boo jooyul rek ñi la reew la jaaxle, donc foog nga jooy. Waaw, fooy nuyoo ay jooy kay muñ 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 bu ko rewlee mu génn juddu ba liir bi jooy na la ñuy wax pour xel mën a dal.
Waaw.
Li may wax c'est pas du waxi
C'est vrai.
Waaw, waaw.
Prospère, ndax liir bi jooy na. Ma ne fooy nuyoo ay jooy muñ moo fa am, mais amul àpp gi laa d'accordul.
Maa la wax loolu.
Boo ko teralee après, boo ko wutalee àpp rek naroo ko woon.
Soo ko wutalee ab naroo ko woon.
Je dis non. Kon Yàlla ci boppam du daganal,
Waaw, mais téléphone amul.
Mais papa, mais papa, mais Prosper, Prosper, attends.
du daganal soo mënatul a muñ sëy ba dafay tas, waaye na rafet
Yow papa, kon naka ngay ni jàngatee ñi nga xam ne par exemple dañ leen di takkal wujju, ñu ne mënuñu koo muñ, jël seeni bagage daal di dem?
quand même.
Waaw, ba tey mooy li Pros wax rek. Ñooñu ñu ngi bokk ci li ñu waaw.
Xol bu nekk ak li mu àttan.
Waaw, moo ma gënal, moo ma gënal.
Waaw, mais il n'écoute pas, il n'écoute pas, il n'écoute pas.
Je prends kooku dama koy jël comme une femme honnête et entière, ndax man bu ko mu wujj di ko muñ muñ lu
Bàyyil ba mu déglu, su dégloo ma wax la.
Waaw.
ba soode soxna si mu ñàkk bakkanam, bàyyi fi ay doomam, ay mbokkam ñàkk ko, je dis que jaru ko.
Dëgg la.
Et la l'honnêteté de dire mënumaa muñ tële, mënumaa muñ ku dul sëy ak man, mënumaa muñ ku dul lëkkaloo ak man, mënumaa muñ wujju. Ñu xam ne au moins tu es entier et honnête.
Ñaareel.
Comme góor gi aussi ni muy waxee ne mu comme ni nga wax,
Merci Prosper.
Waaw.
mënumaa muñ ko may tontu, mënumaa muñ ko ma dul toggal, mënumaa muñ nangam, mënumaa muñ nangam, ndax ku nekk ak nañ la mooñee. Mais amul ab gi laa d'accordul, ndax bu amul woon ab Yàlla du ne boo mënatul génn ca, waaye na rafet quand même.
Dëgg la.
Macha Allah.
Papa, waaw, waxal ay
Ma wax ak moom. Mën naa def.
Waaw waay.
mën nga dem.
Li ma ko wax gisuma kenn ku ma ci mën a randal.
Man mii ñi la war a randal nekkul ci plateau bi.
Muñ ma noppi, non bàyyil ma noppi.
Waaw,
Non, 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 fii la inspiré wul rek nga naan ma noppi.
Non, non, demal, demal, demal wax, demal wax.
Voilà.
père, waxal, waxal père.
Waaw, non, bàyyi ko mu dem, bàyyi ko, non, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko.
Père, waxal, père, waxal.
Dimbali ma, bàyyi ko mu wax.
Non, de grâce, daf fay gëj lépp.
Waaw, dafa na mu wax.
Waaw, dafay nam, waaw. Kay man mën naa koo jox mu dem, mais xoolal internet yi ndax amu ci ñu koy
Non,
Waaw, ñi ah non, saaga.
saaga.
la kenn saagu ma, kenn saagu ma, la récréation est terminée.
Waaw, non, non, da nga koo bañ a lire. Ah
Kenn saagu ma.
Kenn saaga.
waaw, allez-y, waaw, waaw, allez-y.
Yow yoroo téléphone naan xoolal internet, xoolal internet yi ni may saaga,
Damaa tiit ma ne ko kenn saaga.
Liiral, waaw.
kenn saagu ma.
Ki nee na Prosper l'espère. Prosper bàyyil père. Prosper bàyyil père balaa xawma la nag Prosper Prosper bàyyil.
Dégg dégg dégg, Prospère di nga gaañ kii mi ngi nii de. Waaw,
Merci.
Waaw, bàyyi père mu wax.
Papa, jógal yeggale.
Non, non, mënuma ko.
Dangaa fàtte.
non, waaw, mais madame Diallo, madame Diallo, madame
Wa ndax déedéet, waaw, damaa fàtte, waaw. Ndax man duma ko mës a dagg. Duma ko mës a dagg, mais nag duma tontu.
Prosper, pardon.
Diallo, ñëw naa nag yow tamit,
Déedéet, waaw.
Waaw, baal ma sama
c'est terminé la récréation.
Non, non, non.
waaw, léegi s'il te plaît.
Man ñu bëri interpellé nañ ma ci dëkk bi.
D'accord.
Saa waay foo nekk pere ñu toj plateau bi.
D'accord, un débat sans contradiction
J'ai dit ça, c'est fini ça.
N'est pas un débat, c'est ça.
n'est pas un débat, mais nag pas de ce genre.
Man genre, man
Franchement. Kañ
Waaw, pas de ce genre.
genre mi ngi mer ah.
la mel nii sax kii? Léegi jéey sa temps de parole jeex na. Sa temps.
Ah déedéet, non, meruma, meruma
Non si, mi ngi mer ah, mi ngi mer. Non si,
Léegi papa, bu
am.
si, si, non, mi ngi
ko topp, bàyyi man waxuma ci yooyu.
Non, non, loolu moom fàtte naa ko, nan dem feneen.
Waaw, nañ dem ci leneen. Léegi dama bëgg a ñëw ci muñ gu bëri gi ngeen di muñ loo jigéen ba pare di leen di naxee ay dinañ leen ko fay seen doom ak affaire yooyu ngeen def arnaque yooyu noonu.
Waaw, waaw, feneen, waaw, feneen, waaw. Ah waaw. Waaw, waaw. Waaw, waaw, waaw.
Ci laa bëgg ngeen ñëw.
Waaw, waaw, d'accord, waaw.
Waaw, léegi est-ce que su ma jógee dina ma bàyyi ma terminer?
Waaw.
Wala di nga ma may su jugalee làmmiñam ma toog?
Waaw, non, du ma Du ma ci, non, t'inquiète, du ma ko ci dugal.
Non, bul toog, mais man dinaa ko.
Parce que du ma may kenn muy kenn.
Mais yenn saa il faut ñu lay poser question.
Waaw, d'accord.
Man mun naa wala ma Ok.
Non, man bañu ma poser question. Ndax soo waxee loolu day mel ne da nga maa poser question, ma refuser ko.
Non.
Non, kii di ma interrompre nanu wax. Kii daf may interrompre. Interrompre bokkul ak nga poser ma question. Faut pas me mettre en mal avec les téléspectateurs.
Arrêtez ça.